Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbooloo mi dañoo sos kuréel jaarale ko ci benn application dëppee ko Clubhouse. Ay taalibey murid lañ yoo xam ne dañoo nekk ci Sénégal ak ci bitim réew, daan ci waxtaan di ci liggéeyal sëriñ bi. Tey jii nag ci dimanche ji dëppook 21 mars 2021 ñu ñëwoon doon ziyaara. Ziyaar boobu nag ñu dooree ko ci kër xalifa général des Baye Fall, sëriñ Cheikh Jëmb Fall, indi fa addiya joo xam ne xayma nañ ko ci 20 bëy, benn nag ak 5 tonni ciment ngir barkeeloo ko ci liggéey bi nga xam ne moo jëm ci yeesalaat kër Serigne Cheikh Jëmb Fall gi. Ñoom nag bi ñu agsee saafonte nañ ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi. Ci diggante bi ñu wàccewaale mbooleem addiya ji nga xam ne moom lañ indi. Bi sëriñ bi ubbee ñu ànd ak sëriñ Mëgëy ñëw ci sëriñ Cheikh Jëmb Fall ginnaaw bi ñu ko ziyaaree ba noppi daal di koy leeral lépp lu jëm ci liggéey bi.
Fall, noo ngi lay siyaar bu baax, di la ñaanal ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall nga yàgg fi lool, nga wér lool, ba li nga bëgg ci liggéeyam maam Cheikh Ibrahima Fall bi yëpp nga def ko nu kawe sa njort, waaye nga ànd koog nun taalibe yi te loo woote yàlla bu ñu ci kenn mën ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Fall, mbooloo mii de day mbooloo moo xam ne dañoo boole seeni pas-pas ngir dajoo gu ñu dajoo ci benn jumtuwaay ci jumtuwaay yi nga xam ne jumtuwaay yi xarala yi ngir di fa liggéeyal borom Tuuba, waaye di fa jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall, muy lu tudd Club House. Club House nag ab application la boo xam ne muy jumtuwaay goo xam ne la taxoon ñu koy def daanaka liggéey bii ñu fa samp sax taxu ko woon a jug, waaye sant guñ sant Sëñ Tuubaa ci wa ansila nafa makaana durri wa ansilal xayra makaana sarri, loolee tax ñu jàpp ne bërëb buñ yëkkati bu mu mën a doon mënees na faa liggéeyal borom Tuubaa. Ca lañ fa daal di sosee lu ñuy wax talaatay maam Cheikh Ibra, di ko fa waxtaane ak di ko fa dundee ak di ko fa dundalee ngir mën a yokk sunuy pas-pas. Loolee tamit yóbbu ci ñi ne talaata bu jot nañ ko fay waxtaanee, waaye ci kaw waxtaane gi xam nañ ne maam Cheikh Ibra képp ku ko tudd baa nga wax ko da nga wax hadiya, da nga wax liggéeyal borom Tuubaa. Ca lañ tax njaboot gi nga xam ne bokk nañ ci ànd ci liggéey boobu yëpp ñu maasee ndoone kon nañ leen ànd di jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ca loolee nag lañ tëkkoo ne dañuy fexe liggéey bii nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall borom Touba santoon na ko te Serigne Cheikh jëm bu toog fi ab toogaayam tey muy ndogu yi, ñu fexe ba suñuy jëf moom teel faa dem. Moo tax ñu waajoon addiye joo xam ne dañ koo waajoon ngir ndogu yi, waaye ca kaw loolee ñu dégg liggéey bii nga xam ne yaa ngi koy amal fii ci diiwaan gi, muy foo xam ne dañ fi yeesalee, dañ ciy yeesalee li nga xam ne mooy bërëb bi ñuy toggee ndogu yi. Loolee taxoon taalibe yi tamit jaayantewaat ab ciment daat koy indi, looloo waral dikk gi tey. Fall nag ñu ànd koog ñenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, waaye ko ànd koog ñenn ci sa njaboot. Mën nañ caa tudd ku mel ne Baye Manel Fall moom Serigne Saliou Fall moom Serigne Mourou Moustapha Fall, waaye tamit ànd koog njabootu borom Tuubaa gi ku mel ne Serigne Abdou Khoudous Mbacke moom Serigne Modou Kara, ànd koog Serigne Mahfous Mbacke moom Serigne Ahmadou Makhtar moom maam Cheikh Awa Balla. Kon ñooñee ñëpp ak sëñ Khalil Mbacke ñëpp Mbacke Mbacke yu bari ñoo ngi ci biir liggéey bi, waaye ànd koog mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ àndal. Genn pas-pas rek la ñu am Fall te bëgg ko muy wut, te gëm nañ ne wut moom kër maam Cheikh Ibrahima Fall la gën a sakkane. Moo tax nu boole sunuy pas-pas yëpp andil la ko. Fall nag danoo mënut bëgg ku nu mënal, danoo xamut bëgg ku nu xamal, danoo amut kàttan bëgg ku nu kàttanal. Ay ndaw lañ nag, am na ci ñu toll ci buntu wut, am na ci ñu toll ci buntu am te bëgg a barile, am na ñu toll ci buntu jàng te bëgg a am ca lu kawe seeni njort. Fall noo ngi boole yitte yooyu yëpp di ko teg ci sa kanam. Yaa nu gën a xam li ci sunu biir, yaa nu gën a xam li ci nekk sunuy xol. Noo ngi dagaan tey ñaan ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall nga ñaanal mbokk taalibe yëpp ànd giinu ànd te Sëñ Tuubaa rekk tax di dajale addiya te mësunoo gisante, nga ñaanal nu loolee lépp di liggéey bu borom Tuubaa nangu, waaye ji ci daraje maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne andi woon nañ ko mu toll ci 20 gàtt ak wennoo nag ak addiyee ciment ji nga xam ne waxoon nañ ko muy 5 tonnes ciment.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne leeral nañ ko xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, bég na lool ci taxawaay bi, Pastef gi ak yitte gi nga xam ne murid yi def nañ ko ba taxawal kuréel gile.
Waaw, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu tey gën a dollee di leen ñaanal, di leen wax ne leen ne sànq bi may wax daf may wax ne ma nga jottali leen kàddu yi, ndax sëriñ Omar mii sax moom mooy jottalikati kàddu yi, moom mooy loxol sëriñ bi, moom mooy baatam. Waaye ndigal moom daa doon lu foor, comme moom wax na ma ne naa leen jottali kàddu yi, di muy kàddu cant yi ak ngërëm yi, ndax bi ñu duggee rek lañ ko leeral jëf ji nga xam ne moom ngeen jëf ju keroog ji yëgsi woon na, muy tonnu ciment ba yëgsi woon. Ginnaaw bi ngeen jaayante indi 5 ton def ak 20 gàtt yoo xam ne daa jëm ci koor gi aku nag ak seen jëmmi bopp yi. Loolu nag na ngeen rafet njort bu baax a baax, xam ne ku ñu nar a fay ku ne na nga xam ne danañ la liggéeyloo, na ngeen gën a góorgóorlu, ndax sëriñ bi moom képp ku mu jël ba dugal ci sa biir, ci biiram rek na nga xam ne am nga tawféex, ndax moom sotti na ba noppi ni mu ko bëggee mën na ko amee noonu. Ñun ñi mënut amuñu fenn foo xam ne mën nañ faa jëm fudul ci sëriñ bi. Bu ñu sëñ bi dimbalee ba dugal suñu biir ñu mën a jëf, nan gën a rafet njort te gën a takku laxasaay bu baax a baax. Waaye sëriñ bi mu ngi leen di ñaanal ànd bi gën a yàgg, mu ngi leen di ñaanal ba li ngeen yéene ak ni ngeen ko bëggee suñu borom defal leen ko noonu. Na ngeen rafet njort nag ba ngeen ñëwee ci kër Cheikh Fall, xam ne jëf rek moo fi maye dara, ngeen jëf fi. Bu boobaa na ngeen xam ne ni ngeen ko bëgg Cheikh Fall dana leen ko defal noonu. Nee na jaa ngeen jëfati, ngeen tàllal loxo yi sëriñ bi ñaanal leen.
Ginnaaw bu leen Serigne Cheikh Jëmb Fall xalif général des Baye Fall ñaanalee, ca lañ fa bàyyeekoo daal di ñëw fii ci Touba ci xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, fekk ko fi nga xam ne moo di ci Daarul Minan, moom it daal di koy ziyaara, leeral ko kuréel gi nga xam ne moom lañ taxawal ak li nga xam ne moom moo ko tax a jóg, jébbalaale ko seen àddiya mu jëm ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi, muy université bi nga xam ne moom la sëriñ bi di liggéey ci Touba.
Ñi ñoo xam ne ay ndaw lañ yoo xam ne ñoom ñëpp yàlla dafa def xarala nañ lool ci jumtukaay yu yees yi nga xam ne daanaka moo sabab sax sunu jokkaloo ñun ñëpp. Ñu ci bari sax xëy na mosuñoo gise wala xamante wuñ ci ay jotaayu murid yoo xam ne far dañ koy fay faral di def ci laabirante, ci jàppalante, ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñëpp nekk ci, ñëpp doon ay taalibe Sëñ Tuubaa. Xëy na ñoom ñëpp xëy na amuñu jàppandi kenn ku ci nekk foo mën a dugal sa addiya, waaye loola doon na jumtukaay boo xam ne dañoo jëfandikoo rek la yonent bi ne woon lu baax ab jullite ko moom fu mu ko fekk na ko jëfandikoo. Loola lañ jëfandikoo rek ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ne amoon nañ yéene tàmbale ab barkeelu boo xam ne dañ ko fas yéenee def ci sa liggéey bi nga xam ne moom nga naalal Sëriñ Tuubaa. Dañu fas yéene ko ànd ak yow tey ñaan yàlla fekk ko ak jàmm. Noonu nag xëy na ab tàmbale rek la, te it xëy na nosu gi des na, waaye moo taxoon ñu ne woon daal ngir liggéey bi barkeel ak it sëriñ bi nangu ko, nañ tàmbalee ci joxe addiya. Loolu rek moo ñu yëkkati. Di sàkku it nga ñaanal ñu ci mu doon loo xam ne mbégum sëriñ bi lay doon. Doon nañ sàkku it buñ mënoon a am tur woo xam ne xëy na moo ñu lëkkale, ndax jokkaloo bi ci jumtukaay yi rek lañ ko defee ba dajale ab lim boo xam ne dañ ne woon nañ ko indi tey tàmbalee ko mu doon ab tàmbale ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Loolu rek moo nekkoon kàddu yi, moo koy jégalu.
Serigne Mountakha Mbacké Bachir bég na lool ci li nga xam ne moom lañ ko leeral ak taxawaayu kuréel gi nga xam ne moom lañ dëppee woon Club House. Sëriñ bi nag jox leen tur wu yees, tudde leen Abraar, te xamal leen ne am na ci ñoom yaakaar.
Sëriñ bi nee na dégg na kàddu yi nga yëkkati bu baax a baax. Na ngeen xam ne yëg na ko it bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mu ne na ngeen xam ne loolu ngeen yaakaar mit bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Mu ne xolam seet na guy, waaye xelam it dal na.
Alhamdulilah. Daayiratul Abraar. Daayiratul Abraar incha allah.
Daayiratu Abraar.
Incha allah, incha allah, incha allah.
Sëriñ bi jërëjëf Mbacke. Sëñ Jiili ne day jàmbaar joo xam ne féete fee ca Ndakaaru di royukaay, ànd ak ndaw ñi, jaar leen ci yoonu jub rek ak sëriñ bi. Loolu rek la nekk Mbàkke, ñu la koy séeréer ñu xam ko baax a baax.
Alhamdulilah.
Kon nag sëriñ bi nee na waa leen góor, nee na mi ngi leen ñaanal yaa mbooloo mi àndal mépp, suñ borom dimbali ñu ba dajeeg tawfeex sëriñ Tuubaa, seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah. Mu ne ñuy gën a feddali lax saayam rek, fas yéene ko ànd ak yéen ba faaw rek. Jërëjëf, incha allah.
Ginnaaw ziar bi nag, ñoom jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk ci kuréel gi am nañu mbégte lool, lépp bàyyeekoo ci kàddu yi nga xamante ni moom la sëriñ bi yëkkati jëmee ko ci seen mbooloo mi le.
Gannaaw bañ jógee kër sëñ Cheikh Jëmb Fall ba jébbal ko liggéey bi nga xamante ne moom lañ doon def Ngir Cheikh Ibra Fall, ndax ku ne jëf rek tudd Cheikh Ibra. Biñ paree foofu ñëw nañ fii ci kër sëñ Muntaxa, ziar nañ ko, moom sëriñ bi sant na, nee na yëg na ko bu baax a baax a baax a baax. Gannaaw bañ ko leeralee liggéey bi, sant na ci bu baax a baax a baax, te jox na jëmmi daara ji ab tur muy Daayiratul Abraar. Abraar nag ku ne xam na ne ku jàng alxuraan da nga dégg suñu borom ne innal abraar la fi naimin. Kon gaa yi mooy gaa yi mbaax ñi rek, te innal abraar la fi naimin, kon texe nañ. Kon nañ ko xamee noonu, kaddu yi yaakaar naa jarul muy gën a sori, ndax ñun ñu fi nekk ñëpp tey jii ak ña nekk fële, ñett ñi nekk bi ci biir réew mi amoon yéene teew ak bitim réew yëpp, ñun ñoom lañ fi teewal. Kon te fi mu ne yëg nañ Serigne Touba bu baax a baax a baax ci kaddu Serigne Sëñ Muntaxa yi nii. Waaw, yëg na ko, yëg na, jàpp na daara ji, nañ gën a taqaat suñu ndigg, gën a liggéeyal Serigne Touba.
Mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi santaat mbokk taalibe yëpp ñi nga xamante ne sàllaaw tey liggéey bi bu àggee fii ñoom képp ñoo tax, ndax ay ndaw yoo xamante ne bokkuñu dëkk wu ñu ne tase ci maanaam jumtuwaay xarala yoo xamante ne sàllaaw ba ko tubaab bi defar sax maanaam xamutoon ni murit yi dinañ ci mën a taxawal lu ni mel. Ñu dem ba maanaam ku ci ne di ci fësal sa yéene ba tey jii ñu mun a jëf jëf ji nga xamante ne rëy na suñu bët, waaye itam daanaka xeeb nañ ko lool, ndax xam nañ ni sëriñ bi moom mu ne su fee def lenn ba naw ko. Kon ñu ngi santaat Sëriñ Tuubaa.
Ci fàttali, mbooloo mi nga xam ne moom lañ sosoon ñu dëppee ko Club House, bañ ko door rek léegi daanaka ci weer rek lay tollu. Jublu gi lenn rek la, muy liggéeyal Serigne Touba, te liggéey boobu su weesoo àddiya ji nga xam ne moom lañ ciy dajale, dañuy taxawu mbokk taalibe yi ci njàng, ay waxtaan ak képp koo xamante ni am na loo bëgg a xam ci sa diine, ñu la ciy taxawu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.